Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu assistance bi ci salle bi yëpp. Comme nu suma grand yi mujjee génne, ñoom Karak, ñoom El Hadj Moustapha, ñu teew ci saalu Sidi Diakhaté bi ci face à face bu fi am, muy grand combat bu am mois de mai ci diggante Ousmane Gandigal, ndaanaan boobu war ci mbëkkante ak Boy Jaxaw. Ñu taxaw ak Buur Àndala, champion, mu war a bëreeg Laye Pythagore numéro 2, mais adversaire am ñëwul. Buur Àndala, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj nooy waaj a bis beeg yi demee noonu.
Auzu billah, bismillah, ina waane Yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Maa ngi nuyu waa kër Baaba gi ma jógee, waa Tiwaawan, waa kër Bakar, waa kër Njoba, waa Njaxate, Càlle, Minam, Mbayeen, waa Jandeer, waa Kër Mbir, waa Toor, waa Bayax, waa Njëgëj, waa Njuufeen, waa Jàngaar, waa Meewaan, waa Cawaare. Di nuyu fépp foo xamante ni ñuy supporté Buur Àndal, ñoo nga fa. Di nuyu waa Àndal, sama dëkku maam, waa Xewar Gay, Taïba ak Amari Mari Ndiaye. Di nuyu ñëpp, di nuyu région de Thiès bi yëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa diine yëpp, n'importe muy juif ba muy musulman ba, kum ci man di doon, maa lay nuyu. Di nuyu sama gars yi, maa ne ko ci mel ni Caatu Ama Mbisaan Mor, sama sëfoor, comprendre nga, Mali ñaa sama mag, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, di ñaanal sama adversaire Yàlla may ko jàmm ba bis ba.
Mais li ko tënk ba ñëwul, amul lenn lu mu mun a def ci yow wala dara?
Waaw, li ko tënk, damay jàpp ni di ko ñaanal loolu nekk jàmm, te bu fekkee daa am lu ci sàkku, Yàlla jàppale ko ci. Waaw, di nuyuwaat tamit sama mbokki élèves yi, waa lycée, maa leen di nuyu. Ah, ku ci mel ni madame Guèye, sama prof philo, maa lay nuyu. Madame, sama yaay booy, maa lay nuyu. Moussa Gueye, professeur anglais, maa lay nuyu. Madame le censeur, maa lay nuyu bu baax a baax ci combat bi, comprendre nga. Di nuyu waa lycée bi yëpp, élèves bi yëpp, bu ma limee damay juuma. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Tivaouane bépp, di leen wax seen doom am na combat contre la Pythagore numéro 2. May wax ngeen ñëw jàppale ma, parce que loolu rek lañ ci bëgg, ngeen ñëw jàppale ñu, soutenir ñu, Yàlla may ñu ndam, incha Allah rabbi.
Mais Laye Pythagore, loo ko yóbbante comme ñëwul?
Waaw, man bi mooy sama troisième combat, di ñaan Yàlla mu nekk troisième victoire. Adversaire mun laa wax ni la Buur Àndal li la ma musa wax, damay jëf, damaa nekk ci yoon pour dem.
Mais xanaa préparé nga dara, xeex wala bëre wala?
Premier combat damaa ñëw, ñu yaakaar bëre, ma xeex dóor ba hôpital am ci yoon. Deuxième combat, gars yi yaakaar damay xeex, ma ñëw daan ba yóbbu top 5. Bii nii dama koy tiiroo, damay bind xeex, bind bëre, bu ci génn ma ko.
Sa adversaire mi ngi lay dégg de.
Sa waay, wax ji jëru muy bëri, parce que saabu du fóot boppam. Ñii ma tiim nii def ma mi ko rey, xam nañ kat mooy Buuru Àndal, kon du jar ma ci sori lu bëri.
Ñan ngay woo ñu jàpp ci combat bi? Comme sa adversaire ñëwul.
Maa ngi woo waa Tivaouane yëpp, di woo waa Tivaouane bi yëpp, comprendre nga, di woo sama président Ablaye Ndiaye Ngalgu, di wax ni la président, yow jigéen woo ma. Premier combat 600 000, ma dóor ba hôpital ñëw. Deuxième combat 400 000, ma bëre lu rëy. Troisième combat bàyyi nii, dénk naa la ko. Di woo yeneen autorité yëpp, ku ci mel ni Papa Diop si, comprendre nga, président ASC Penc, sunu grand frère la bu baax. Di jotagun ci yow, mais li nga def suñu grand frère Mbisaan tax nañu ñeme la. Ñu ngi lay woo, Mame Goune Sougui, ñu ngi lay woo ci combat bi, nga jàpp si bu baax a baax. Di woo waa diaspora bi, sama ndijaay Mor, ndijaay Maam Góor, ñoom Ndiasse Siis, sama waa kër ndijaay, sama waa kër ndijaay, waa kër Baye Birane Dieng, comprendre nga. Maa ngi woo waa jandeer bi, ñoom sama ndijaay Mbay Siis, ñoom Mbathio Bilal, sama mag Mor Ndiaye Mbay, Maam Góor ne soxnaam, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax, comprendre nga. Di woo waa kër Baba Alima yëpp, Mody Diouf, Alioune Seck, Père mu jinge, comprendre nga. Fépp fu nit di jàppale Buur Àndal, maa lay woo. Di woo Ala Fall, président ASC Kër Ndiobo, maa ngi woo ci combat bi, di ko wax sa rak, sa xarit amaan na combat, nga ñëw jàpp ci, comprendre nga. Maa ngi woo ko ci mel ni Bakar Ka, ay ñoom Mor Thioune, sama nijaay Mbay, waa Càmbeen, ma fiyaa naam sa ween bi, xale nday seen ñaan maa ngi koy gis, comprendre nga. Ma fiyaa weddu sa kurus bi paa yi, maa ngi seeni ñaan, comprendre nga. Ma fiyaa yóbbu natt bi maire, parce que bu tuur jotee dañuy natt di jàppale Buuru Àndal lu jafe jeggi tuuru talaata yi, dañuy natt di jàppale seen doom, te mën na ci bañ a fekk. Di sant ñëpp, gis naa ni ngeen may taxawoo, te amaana sax jiwu ma leen loolu. Bu ma amee combat, muy mag muy ndaw, kum ci man di doon, bu may génn suñ kër day am leneen luy nekk ci man. Maa ngi leen di woo bu baax ci combat bi, ku ci mel ni Baye Njiin Jéey, texe doomam Baye Maay, Ablaye Ndiaye Jéey, sama grand Abdou Ngate, Cheikh, daw ma ko woo ci combat, mais tey dama koy gën a woo Cheikh. Combat bi dañ ko war a di demee bak, te bak damaa bëgg a toog bind normal, dama ko war a daan jël bu rëy. Maa ngi wax nga taxaw ci combat bu baax a baax.
Macha Allah, yàlla na la Yàlla dimbali, teg la loxo ba bag boobu ngay wuti, suñ borom jox la ko. Madaar bi nga xam ne mooy sponsor bi, lan nga ciy wax?
Waaw, Madaar moom, boo gisee Dama daan def may dem signature contrat, damay dem.
Ajal kol gi nii madaar bi.
Waaw, dama daan def may dem signature contrat, damay dem ci Fifty Cent bu Sandaga, mu jox ma ma sol ba mu rafet. Mais démb ma madaar bi ni ma yónnee da dama ni femme bi noo garaw tey baal ma laal, mais dama koo teg ci yére bi nii rek mu weex tàll, madaar ca kaw sa kanam, mooy loolu noonu.
Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Mais nag wuy ma, dafa am leen lu may wax laay Pythagore rek. Bu demee gars yi jàng nañ ko tekkil.
Mi ngi lay dégg, jàkkaarlool caméra.
Laay Pythagore, dégg naa li gars yi wax, mais ne jamais recevoir aucune chose pour vrai que ne la évidemment d'être tel.
Koy wane intellectuel nga xam.
Maa lay wax loolu, boo demee sa gars yi ñiy philosophie dañ la wax loolu mooy lan.
Non, yow mi ko wax, comme bu déggul li nga wax te noo ko koy teggale?
Loolu dut la, nee la bul dégg dara nga jàpp ni dëgg la te découvrir loo la moo nekk ci biir.
Di jàpp naa ay leçon philo de.
Bul dégg dara gars yi wax la nangam nga ni moo nekk te découvrir loo ko. Buur àndal ba bala nga ko man da ngaa toog ci kawam.
Macha Allah, buur àndal la. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di jaajëfal gars yi comme ça adversaire yi ñëw na. Jërë ngeen.